Rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara ji, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm bu baax a baax. Tey nag ñu amoon yéene ak mbégte ak kontante fas yéene dalal suñu cheikh mu Cheikh Aboubacar Thioub, di ñaan Yàlla mu dëgëral ko te watt ko te sàmm ko te aar ko. Bëgg seq ak moom ay waxtaan wu jëm ci leeral ci wàllu xam-xam, rawatina li jëm ci wàllu téere bii di Saxiixul Buxaari. Bëgg ci seq ak moom ay laaj ak i tontu. Suñu première laaj nag, ginnaaw bu ñu dalalee tatagalee suñu cheikh Cheikh Aboubacar, di ko wax marhaban, première laaj bi dafa jëmoon ci kan mooy al imaamul Buxaari, kañ la juddu, kañ la faatu ak ci ban tabaqa, ndax ci taabi'una yi la bokk wala ci atbaawu taabi'ina yi la bokk. Beneen bi, al imaamul Buxaari ci ñan la jàngee, ñan ñooy ay sëriñam, ak tamit ñan ñoo jàngee ci moom ñoo xam ne nii mën nañu leen a limal. Boobu mooy première laaj bi.
Auzu min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa wala. Mbokki daara ji, ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di nuyu sëriñ bi nga xam ne moo ñu dalal fii, suñ soppee Alaaji Omar Thioub, di kontaan bu baax ci dalal gi. Di lay jot gi mayewut ko, te it xat na lool, waaye Yàlla def na mu sàkk ko ci ñun te mënuñ ko ko gàntal, ñu nangul ko ko, ñu nangul ko loolu. Moom nag xamal nañu ne waxtaan la woo xam ne li ko tax a jug mooy leeral rek li aju ci téere Buxaari bi ak li aju ci jëmmi Buxaari boobu, loolu wala boog lenn ci li aju ci yooyu, ndax yooyu yëpp xajul ci benn jotaay te ñun sax mënuñoo leeral lépp. Loolu moo tax a jug waxtaan wi. Ñu nangul ko loolu nag, ndax loolu moom lu am solo la. Te xamal ñëpp ne waxtaan wi nag tontu kenn taxut koo jug, wax ak kenn taxut koo jug. Dañoo toll ci jamono joo xam ne nii masalaam xam-xam sax boo si waxee ñu ne diw ngay wax ak, xataa bu diw waxee ci masala moomu kenn amul droit leeral ci masala moomu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeetam lañ ko taggee mooy digle lu baax, tere lu bon, tere lu bon. Sama benn waaye bu baax ndeysaan mosuma wax na ma balaa nga waroon wax ci masalaam diw, comme que xam nga ne man ak diw am na relation, mënoon nga maa xoo waxtaan ak man ba pare, te pourtant diw wax na la mu wax te pare wut pour dellu ci ginnaaw, man xam naa loolu, te la mu wax gis naa ne du noonu. Mu ne balaa ma ci woon wax naa ko wax ak moom ba pare. Xam nga loolu mooy dem na ba lislaam léegi mel ni nit ñaa ko moom, ba boo ci wax da ngaa war a tàggu nit ñi. Waaye ñuy leeral rek ne lii ñuy wax moom du raddu kenn, masala la ci masala yi buñ ñu dalul toon sax suñ xel dajutoon ñu waxtaan ci. Laaj bu njëkk bi mooy kan mooy al imam al Buxaari. Mu ngi tudd Muhammad doomu Ismail al Buxaari. Mu ngi juddoon ci dëkk boobu ñuy wax Buxaara ci 13 fan ci weeru xori atam 194 ci gàddaay gi, tombeek 4 fan ci weeru ut ci 810 ci gàddaay ci juddu Iisaa. Mu ngi juddu bisu àjjuma. Sosu na moom imaamul Buxaari di jirim, maanaam dafa teel a ñàkk waajuram bu góor. Yaayam ko doon toppatoo. Baayam nag bàyyi woon na fi alal joo xam ne ci la doon yaayam di sukkandiku ci yar ko ak ci toppatoo ko. Baayam Ismaayil doonoon ku baax, ba muy faatu daan na wax ne bàyyiwuma sama alal dërëm bu xaraam wala bu lënt. Loolu ku am alal ñeme ko wax bëriwut. Bàyyiwuma sama alal, xawma sama alal dërëm bu xaraam wala bu lënt. Imam Buxaari ba muy xale dafa gumba woon. Yaayam gént gis Ibrahima Xalilu Rahman alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko yow ndaw si, Yàlla delloo na sa doom ji bëtam ngir ñaan yu bëri yi nga koy ñaanal wala jooy yu bëri yi ngay jooy. Imam Buxaari ba mu xëyee rek ndekk bët yi ñëwaat na, mu ngi gis normal. Kon loolu du gént, gis la. Mu ngi commencé jàng xam-xam ci dëkkam boobu di Buxaara gannaaw bu mu génnee ci daara ji. Wër na ci barab yooyu nga xam ne ni sorewul dëkkam boobu di jàng xam-xam. Dugg na Naysaabuur ñaari yoon. Yoon bu mu fa njëkk dugg mooy atam 209 ci gàddaay gi.
Yoon bu mujj ga mooy atam 250. Sax na fa 5 at di jàngale xadis. Dem na Xijaaz, dugg na Makka, dugg na Madina, tukki na ci réew yi ba mën ngaa wax ne amul benn réew boo xam ne nii, wala boog benn dëkk boo xam ne dëkk xam-xam la ci jamonoom lu mooy dugg na fa. Ndax dugg na Iraq, dugg na Wasit, dugg na Kuufa, dugg na Basra, dugg na Misra, dugg na Dimashqa, dugg na Baghdad. Moom imam al Buxaari daawut jàng rek ci sëriñ ci rek lu mu jël rek ne noonu la, déedéet, waaye daf laan xóorlu li muy jël ci sëriñ ci di xóotal gis-gisam ak dégg-déggam. Du lëm dégg rek ci sëriñ rek nettali ko, da ko doon topp ba muy xóor. Imam Buxaari daan na wax ne bàyyi naa 10,000 xadis yoo xam ne ci benn góor laa ko jëlee, ndax gis ne jar na xoolaat, maanaam góor googu jar na xoolaat, moo tax ma bàyyi 10,000 xadis yoo xam ni ci moom lañ ko jëlee. Nee na it bàyyi naa lu toll noonu wala lu ko ëpp ci keneen koo xam ne gis naa ne it jar na xoolaat. Kon moom du ko jox xadis rek mu jël, waaye daf xam ne daf daan xam ci ñan lay jëlee xadis ak it lan la war a nettali. Ku amoon xel la moom imam Buxaari. Daan na wax ne Yàlla yenkewal na ma mokkal xadis te fekk boobu maa ngi ca daara ja, jamonoom téere yi gënoon a siiw mokkaloon na ko, te boobu mu ngi am 16 at. Daan nañu wax sax ne moom imam Buxaari ba muy ndaw mokkal na 70,000 xadis yoo xam ne mokkal na sanad ba ak yax ba, mokkal na yaxu xadis ba ak ñeen jëlee xadis ba yëpp. Muhammad bun Abi Hatim al Warraq daan na wax ne dégg na Hashid bun Ismail ak keneen, ñoom ñaar ñuy wax ne Buxaari da daan ànd ak ñun di ñëw ci sëriñu Basra yi, sëriñ ya nekk Basra, fekk boobu xale la ngir jàng, waaye ñun dañuy bind, moom du bind dara. Benn bis ñu wax ak moom ne ko yow yaa ngi ànd ak ñun rek di ñëw ci sëriñ si te doo bind dara. Bañ wax ak moom nag gannaaw 16 fan mu door ñëw tontu. Nee na wax nañu ak moom lu toll 16 fan mu door leen tontu ne sonal ngeen ma ci laaj bi, maanaam laaj ngeen ma laaj gu bëri, léegi wan leen ma li ngeen bind yéen. Su ko defee ñoom it ñu génne liñ bind, fekk bañ ko génne ëpp na 10,000 xadis ak juróom, ëpp na 10,000 xadis ak juróom. Buxaari tari leen lépp te moom mosul bind, mu tari leen lépp ba ñoom sax lañ bindoon dañ ko doon corriger di ko defar ci loo ci tari moom nga xam ne Buxaari mu ngi ko doon tari ndax rafet gi mu rafet. Ci leen daal di wax ne ndax da ngeen yaakaar ne damay baagante ànd ak yéen rek ci caaxaan di sànq samay waxtu, du ma def loolu. Ko defee nag mu ne ñu xam ne ndekk xale bi kenn mënu koo jiitu, kenn mënu koo jiitu, njiit rek la mën a doon. Cin bu naree neex bu baxee xañ xeeñ. Kon moom teel naa xeeñ moom imaam al Buxaari. Mos naa ñëw it Bagdaad, bu ko defee ñooñ xadis ci dëkk boobu ñuy wax Bagdaad daal di dégg ñëw ak Buxaari, ñu daal di dajaloo jël 100 xadis, dégg nga, nit ku nekk rek ñu jox ko 10 xadis, jaxase sanad yi, xadis bu nekk rek ñu jaxase sanad yi, maanaam xadis bi ñu jëlee ci Sàmba ñu ne ci Demba lañ ko jëlee, bu ñu jëlee ci Demba ñu ne Sàmba lañ ko jëlee, jaxase ko, góor gu nekk ñu jox la 10 xadis ba mu 100 xadis. Ñu dajale nit ñëpp nag, imaamul Buxaari teew, kenn ku nekk di wax xadis bi nga xam ne daf koo jaxase, waaye saa yu kenn ñëwee rek wax xadisam, imaam Buxaari ne ko xawma ko, ba xadis yëpp jeex. Ko defee mbooloo mi nga xam ni jànguñ xamuñ dara, ñu ngi naan ah kii kay xamul dara, xadis buñ ko laaj mu ne xawma, xadis buñ ko laaj mu ne xawma. Gannaaw ga imaam Buxaari daal di jël xadis yi benn par benn, xadis bu nekk mu boole koog sanad bi mu war a ànd ak. Bu ko defee nit ñi daal di nangu ne kii ku Yàlla may la ci wàllu mokkal ak xereñee xam-xam. Lu mel noonu it xew na ci imaamul Buxaari ci dëkk boobu ñuy wax Samarqand. 400 borom xam-xam ci wàllu xadis dañoo dajaloo 7 fan ngir gagloo Buxaari ak jaxase ko. Ñu fexe ba jël xadis yi nga xam ni isnaadu waa Sham la, sanad bi si waa Sham lañ ko jëlee, ñu jaxase ko isnaadu waa Iraq, isnaadu waa Yaman, ñu jaxase ko isnaadul xaramayni muy Makka ak Madina, maanaam jaxase sanad yi dëkk yi ñëw, dégg nga, Jàng ko ci kanam Buxaari, waaye Buxaari jaxasewut ci benn sanad wala benn mat, maanaam corrigé na lépp, tegaat lépp ci yoon. Xam nga ne loolu ku yaatu mokkal ci wàllu xadis, bëri ci xam-xam rek moo ko man. Buxaari daan na wax ne mosuma toog di nettali xadis lu mooy ba nga xamee ne dem naa ba xam li wér ak li wérut, waaye lu mooy ba nga xam ne dem naa ba xool mboolem téere yi wax ci wàll wi. Dugg naa Basra juróomi yoon wala lu toll noonu, bàyyi moo fa benn xadis bu wér lu mooy bind naa ko. Lii doon imam Buxaari radiallahu anhu wa ardaahu doon wax. Daan na wax ne mokkal naa 100,000 xadis yu wér ak 200,000 xadis yu wérut. Sëriñ yi ko jàngal ëpp nañ junney sëriñ, moom imam al Buxaari. Sëriñ yi ko jàngal ëpp nañ junney sëriñ, mais man nga koo xaaj ci juróomi étape. Étape bi ci gën a kawe mooy sëriñam yi nga xam ne fekkee nañ jamono taabiin, fekkee nañ jamono taabiin yi, jëlee nañ ci taabiin yi, dégg nga, ni ki Makki bun Ibrahim ak Abu Asim an Nabil, mooy Daxaak bun Maxlat ak Alfadl bun Dukayn di Amru bun Hamad ak ñu dul ñoom, ñi ñëpp ay sëriñam lañ yoo xam ni jëlee nañ ci taabiin yi, ñoo gën a kawe ci sëriñam. Su boobaa da nga xam ne Buxaari mu ngi bokk ci ñi xam ni atbaawu atbaai taabiina, ñu topp taabiina yi ci la bokk, ci tabaqa ci alqarnu salis, ci maas ak ñetteel gi. État bu ñaareel bi ci ñim jëree mooy ñi nga xam ni déggewuñ ci benn kenn ci taabiina yi, waaye nag fekkee nañ jamono jooju, ni ki Adama bun Abi Iyas ak Saïd bun Abi Mariam ak ñu mel noonu. État bu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dajewuñu taabiina yi, ni ki Suleymaan bun Harb ak Ali bun Madini ak Yaxya bun Ma'in ak Ahmad Ibnu Hanbal ak Ishaq bun Rahawayhi. Ñooñu Buxaari jëlee na ci ñoom, waaye ñooñu dajewuñu taabiina yi. État bu ñeenteel bi mooy moromam yi ci xam-xam, ni ki Muhammad bun Yaxya az-Zuhli bi nga xam ne ni am na xew-xew bu xew ci digganteem ak Buxaari, ak Abu Hatim ar-Razi ak Abu Zura. Ñi ay moromam lañu ar-Razi, waaye ñi ñëpp am na ay jafe-jafe yu xewoon seen diggante imam al-Buxaari, mais jëlee na ci ñoom, ay moromam lañu woon ci xam-xam. État bu juróomeel ba mooy ñi nga xam ne nii mën nañu wax ne ay moromi taalibeem lañ, imam Buxaari jëlee na ci ñooñu, ni ki Abdullah bun Hamad ak Abdullah bun Abi Aas ak yu demee noonu, jëlee na ci ñoom nag, waaye lam jëlee ci ñoom bëriwut. Amma ay taalibeem moom imam Buxaari bëri nañ lool, ndax wax nañ ne jotaayam rek lu ëpp 20,000 ndonga daan nañ fa teew. Xam nga kooku ñim jàngal bëri nañ. Alxatib al Baghdadi nee na dégg na, dégg nga, Saxiixul Buxaari, dégg nga, nettali nañ ci Saxiixul Buxaari ne lim bu bëri dégg nañ ko, maanaam toll na ci 90,000 nit yoo xam ne nii jëlee nañ Saxiixul Buxaari ci Buxaari. Loolu nettali nañ ko ne lim bu bëri boo xam ne toll na ci 90,000 nit yoo xam ne dégg nañ Saxiixul Buxaari ci Buxaari. Loolu dafay wane ne, dégg nga, kon Saxiixul Buxaari ñu bëri jëlee nañ ko ci moom, te ñooñu ñëpp ay taalibeem ci lañ bokk. Lu ëpp 90,000 nit wala lu toll noonu jëlee nañ Saxiixul Buxaari ci Buxaari. Bokk na ci taalibeem yi gën a mag nag Muslim bun Xajjaaj ak Ibnu Xuzayma ak Abu Abdurahman an-Nasaa'i ak Abu Isa at-Tirmisi. Ñooñu bokk nañ ci taalibeem yi gën a siiw, yi ñu gën a xam. Wax nañ ne imam Buxaari mazhab Shaafi la jàppoon, ñi ne mazhab Hanbali la, ñi ne déedéet mujtahid loon, maanaam ku doon góorgóorlu di génne ay masala ci yitteem ak ci xam-xamam, waaye royutoon kenn, te loolu moo gën a lëng ci mbiram. Ku sàmm woon loon moom imam Buxaari, moo tax néew na mu jam nit jam goo xam ne dafa fees. Ñaareel lam daan wax ci nit ñi rek mooy matruk, kuñ bàyyi la, aw saqit, wala mu ne ku rot la, wala mu ne sakatu anhu, noppi nañ ci moom, aw fiihi nazar, wala mu ne kooku jar na xoolaat. Maanaam daawul jam nit comme ni koy gars yi di jamee ci hadis. Néew na nga dégg imam Buxaari jam-jam boo xam ne dafa fees, ndiki mu ne diw fenkat la yu demee noonu, daaw ko wax. Kàddu yu yem la daan wax, ndax daf daan wax ne du ma may kenn ëllëg muy xuloog man ci àllaaxira naan maa ko waxoon nangam. Moo tax lu simple la daan wax, loo xam ni du ci am rek Yàlla. Moom nag ku tuuti la woon, jëmmam ji rëyutoon, waaye njoolutoon ba ëpp it, gàttutoon ba ëpp.
Jaamukatu Yàlla la woon bu mën a jaamu Yàlla. Daan na julli benn bis ko ci biir julli gi, Yàlla dogal benn rab mu ñëw matt ko fukki matt ak juróom benn wala juróom ñaar, mu bañ a dagg julli googu. Bañ ko laajee mu ne dama doon jàng saar woo xam ne bëgg mu koo dagg. Fekk du tuddati jiit ji matt na ko fukki matt ak juróom ñaar te daggut julli gi. Ku bëri woon lu mu daan xatmul Qur'an la, ku bëri woon lu mu doon naafila guddi la. Ba mu naan bind téere bii di Buxaari, tarjuma bu nekk rek, bunt bi muy tarjuma rek dana julli ñaar rakk avant mu koy def. Suleymaan bun Jaahid nettali na nekkoon naa ci Muhammad bun Salaam, mu ne ma soo teeloon a ñëw de da nga gis xale boo xam ne mokkal na 70,000 xadis. Waxoon nañ léegi ne mokkal na 70,000 xadis. Bu ko defee Muhammad bun Salaam boobu daal di jug dem dabi Buxaari, ne ko yow yaa wax ne mokkal nga 70,000 xadis. Mu ne ko waaw, waaye mokkal naa sax lu ëpp loolu, te du ma la tontu ci benn xadis boo xam ne jëlee naa ko ci saxaaba wala ci taabiina yi, lu mooy xam naa ne xam naa kañ la judd, wala boog ñu ëpp ci ñoom xam naa kañ lañ judd, xam naa kañ lañ faatu, xam naa fan lañ dëkkoon. Moom kon kii ku xamoon xadis la, waaye ku ko mokkaloon la, waaye ku ci xereñoon la. Dégg nga, maanaam daaw solo xadis ci xadis saxaaba yi ak taabiina yi, lu mooy xam na kooku mu solo xadis bi ci moom kañ la juddu, kañ la faatu, fan mooy dëkkam. Daan na waxit ne daaw du ma solo benn xadis ci xadis saxaaba yi ak taabiina yi, lu mooy am naa ci cosaan loo xam ne mokkal naa ko ci alquran ak sunna. Xadis bu mu nettali rek am na ci aslu cosaan bu wér bu jëlee ci alquran ak ci sunna. Kon moom xatta bu jëlee xadis wax ko rek am na cosaan boo xam ne ni bu wér la, même xadis boobu boo ci gisee problème it aslu xadis bi lu wér la, maanaam loolu mu wax mën nga koo jëfee ndax cosaan li lu wér la. Am na cosaan lu wér ci alquran ak sunna. Te xam nga ne xadis léeg-léeg dañ ko dëgëree aaya sax alquran bi nga xam ne dëppoo na ak moom dana tax ñu mën koo jëfee moom xadis. Abu Zur'a mi nga xam ne ni bokk na sëriñu Buxaari, wax nañ ne mës nañ koo gis mu toog ci kanam Buxaari mel ni xale bu toog ci kanam waajuram di ko laaj ragg-ragg ci wàllu xadis, di ko laaj ci xam-xamu ragg-ragg xadis yi. Buxaari moom ci boppam wax na ne mosuma demal benn sëriñ lu mooy lam jariñu ci man moo ëpp li ma jariñu ci moom. Zuhli mi nga xam ne ni mooy Muhammad bun Yahya boobu biñ nare biñ waxoon léegi ne am na jafe-jafe ak Buxaari, moom it daan na laaj Buxaari ci ay ragg-ragg ci wàllu xadis ak tur yi nga xam ne ay dàkkantal la ak tur yi góor yi. Dégg nga, loolu Buxaari daan na ko ci jëriñ. Waaye lu mu laaj Buxaari rek daf koy tontu mel ni fett gu génn ci moom, mel ni kuy jàng ixlaas, mu yomb lool ci moom. Kon gis nga ne nii la meloon ci wàllu xam-xamu xadis. Gis ngeen nu mënoon a mokkale, gis ngeen ni mu bëree ay sëriñ, junney sëriñ. Gis ngeen jaar-jaar yim jaar ak xam-xamam bu yaatu bi mu am ba ponkal yi jamonoom sax daan rang ci buntu këram ngir jariñu ci moom. Ànd ak loolu lépp nag tëbul rek xëy rek bind téereem bii di Saxiixul Buxaari. Dafa seggi xam-xamam, xool lam ca d'accord wala boog lenn ci lam ca d'accord, tànn ko lu toll 16 at. Buxaari mu ngi tànn téereem bii di ko seggi. 16 at ci la taalif Saxiixul Buxaari. Te moom mooy téere bi njëkk ci téere boo xam ne ni hadis yu wér rek lañ ci dajale. Léegi-léegi da ngay dégg kuy jëm Buxaari ne ana ay sëriñam ñoo ko fi jiitoon, defaroon nañ téere. Lu tax ñu ne téere Buxaari bi moom mooy wér, waaye sëriñam yooyu téere ñu doon def ñoom jubluñ ci woon ne hadis yu wér rek lañ ciy dugal. Buxaari moom mooy ki njëkk a taalif téere boo xam ne hadis bu wér rek la ciy dugal. Waaw, ku mel nii yaatoo nii ci xam-xam, jaar ci dëkk yu bëree nii, dajeeg sëriñ yu bëree nii, Yàlla may ko xel mu réyee nii, mu mën a mokkalee nii, taalif téere boo xam ne nii dégg nga mu ngi ko taalif ci 16 at. Ba pare ne hadis bu wér rek laa ciy def, ndax dana tumuranke nit na re mboolem lu nekk ci téere boobu lu wér la, ndax loolu sori na xel? Déedéet, soriwut xel.
Benn waaye rek bu góorgóorlu woon jàng fii maçon, xam ko lool, xereñ ci lool, ba maçon yëpp nangu ne kii maçon bu xereñ la. Bu ñëwee ne la tabax naa kër, kër gii ni ma ko tabaxee amul benn erreur, maçon yi ci boppam seedeel ko ko. Bu ko maçon yi seedeel toon sax yow nga war koo nangu, rawatina maçon yi seedeel ko ko. Ndax boo nangoo loolu mooy tekki ne yow dangaa teg kooku place Yàlla? Déedéet, lu simple la, parce que lii xam-xam la bu mu xam. Buxaari ni mel ci wàllu xadis, su taalifee téere ne xadis bu wér rek laa ciy dugal, taalif téere boobu indil ñu ko, borom xam-xami jamono yépp seede ne téere bi téere bu wér la. Dëgg-dëgg taxaw ne téere boobu lépp lu ci nekk wér na, du lu tumuranke, du lu tumuranke. Noo ko mën a nangulee ab maçon nga bañal ko ku mel ne Buxaari? Noo mën a nangulee maçon bu la defaral dara ne la lii kër gii ma la defaral baax na, amul benn erreur, nga gëm ko parce que xam-xamam la, xereñ na ci. Ku mel ni Buxaari mii ak lii ma la wax ci yaatoom ci xam-xam xadis, defar téere bi 16 at, ñu ne lépp lu ci nekk wér na, muy tumurànke ak ñenn ñi. Man loolu jaaxal na ma, man loolu xaw ma nu mu demee, man loolu xaw ma nu mu demee. Buxaari borom xam-xami xadis yi ñu bëri tagg nañ ko. Bokk na ci imaam Muslim, daan na ko wax ne ko bàyyi ma ma foon sa ñaari tànk yi, yow muy ustaazu ustaaz yi. Imaam Muslim mel yaay sangu ñuy nettali xadis, yaay doktooru xadis ci ragg-ragg yi, li feebar ci xadis yi yaa koy defar. Ibnu Xuzayma daan na wax ne gisuma ci ron asamaan ku gën a xam xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gën a mokkal xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Buxaari, mooy imaam Buxaari. Mais am na nag nattu ci dundam, ndax dugg na Naysaabuur di fa jàngale, nit ñi jublu ko, bëgg ko, dem ba jotaay sëriñ ci di wéet ndax jotaayam nam feesee xam-xam ak nam leeree. Dem ba seen mag ma di Muhammad bun Yaxya az-Zuhli, nga xam ne mën ngaa wax ne ci ñu ëppoon xam-xam ci, dégg nga, gox boobu ci la bokk, jotaayam di rànq ndax jotaayu Buxaari. Bu ko defee lii dal ñenn ñi dal ko. Mu daal di wax moom Zuhli ne Buxaari dafay wax ne alquran dañ koo bind, na ngeen ko nattu ci loolu ci jotaayam ngeen laaj ko. Benn waaye ñëw fekk Buxaari mu ngi ci jotaayam di jàngale, mu laaj ko masala moom ndax alquran luñ bind la. Jotaay Buxaari tontut ko ndax xam na li ko tax a jóg. Ba mu ko laajee ba mu ñetti yoon, Buxaari ne ko alquran wax Yàlla la waaye binduñ ko, amma jëfi jaami moom dañ koo bind. Maanaam yow jàng gi ñu koy jàng sa jëf la, loolu dañ luñ bind la, mais alquran moom binduñ ko, waaye sa wax ji moom lu sosu la. Ba pare ne ko nag di examen nit ñi ngir taal fitna, loolu bidaa la, bokkul ci diine. Ah, waa ji laaj laaj bi commencé coow ci jotaay ba, ba Buxaari daal di jug dellu këram. Bu ko defee imam Zuhli moom it mu ngi ci loolam rek, ba bis mu ne képp kuy toog ak Buxaari bu mu toog ci sama jotaay, ndax Buxaari pas-pasam dafa yàqu, dafay wax ne alquran dañ koo bind. Ba mu waxee loolu, Muslim bun Xajjaaj ak Ahmad bun Salama, nga xam ne ñoo gënoon a mag ci ñi doon teewee jotaayam, daal di jug bàyyi jotaayam dem ci jotaayu Buxaari. Bu ko defee ci la Zuhli wax ne góor gi daal dootuma nekkateeg moom ci dëkk bi bu mukk. Ñi nga xam ne xamuñ ak ñu dese ñi, ndax parparloo yàgg na fi ci àdduna, commencé di lor Buxaari ci seeni wax ak seeni jëf. Wax ju ñaaw ju nekk ñi di ko ko wax, jëf ju ñaaw ju nekk ñi di ko ko jëf. Ba imam Buxaari daal di xat ci dëkk boobu, daal di génn foofu ci Naysaabuur, dem ci Marwa ci côté Xuraasaan. Waaye Zuhli bàyyiwut ko ba léegi, mu ngi fexe rek lu nekk ci gox boobu yëpp daal di jëppi Buxaari, nga xam ne ni dëkk bu mu dem rek nit ñi dañ koy wan gannaaw, njort yi ñaaw ci moom, sikki yi bëri ci côté ba Abu Xaatim Arrazi ak Abu Zura Arrazi Di wax ak ni ñu mel ci wàllu xadis ne al Buxaari matrukun laa yuktuba xadisuhu. Ñoom ñu ne Buxaari laa yaktuba xadisuhu, ñu ne Buxaari kuñ wàccee xadisam la, ba ñoom ñaar daawuñ bind xadisam. Ñu ne Buxaari matrukul xadis lañ wax, Buxaari kuñ wàccee xadisam la parce que pas-pasam dafa yàqu. Moo tax jam ilmu jarx wa taadil jar bàyyi xel, parce que léeg-léeg nit dana jëm nit ci erreur, comme ni mu amee ci Buxaari mi ñu jam ay borom xam-xam yu mag jam ko, mais xam nga ne jam googu teguwul fenn, ci lay dal diggante ñaari kilifa rek moo fa lañ ko jamante, waaye xam ngeen ne tegul fenn. Moo tax nit boo koy jam da nga war a firi lu tax nga jam ko. Pour ñu nangu jam gi il faut nga firi ko, tafsir ko, leeral ne lii lañ ko jamee. Wala waral am na ñoo xam dañ leen a jam, Buxaari génne leen wala Muslim génne leen, parce que nanguwuñ jam gi. Jam ba lañ ko nangu nga firi ko, nga leeral ko, waaye boo ko leeralul mën naa am ci leneen la tabaxu. Amma Buxaari nag moom daawut jam kenn ñaareel lu mooy jam goo xam ni jam gu oyof lay doon. Kon nii la nit ñi wanee gannaaw Buxaari, mu xat fu mu dem xat ba mujj dellu dëkkam ba mu juddoo woon muy Buxaara. Buur bu fa nekk di Xaalid bun Ahmad az-Zuhli daal di sàkku ci moom jotaay boo xam ne dafay ñëw di jàngal doomam yi. Buxaari bañ ne man duma toroxal xam-xam di ko yóbbu ci bunti nit ñi. Ba defee nag mu ne ko kon léegi nang leen defal jotaay boo xam ne ñoom kese ñoo fay jànge, ñoom kese ñooy jàng. Buxaari ne ko déedéet, duma toroxal xam-xam it di ko beralal ñenn ñi. Buñ bëggee daal na ñëw ci jàkk ji, maanaam na ñëw ci jotaayam. Bu defee buur bi daal di mer moom it siwal ne rek Buxaari pas-pasam baaxut, mooy de nee nañ day wax ne alquran dañ ko bind, fekk yow li ngay jàng loolu la wax ne luñ bind la. Ba ci la génn dëkkam boobu ci mujj dundam dem Samarqand, ci ab dëkk bu ñuy wax Xartank. Dëkk boobu mu feebar na fa bay ñaan ñaan gu daw yaram ne yow Yàlla, suuf si lu muy yaatu yaatu xat na ci man, Yàlla nga ma jël yóbbu ma ci yow. Bu ko defee mu faatu, yàggul rek ci la faatu, ci fanweeru fan ci weeru koor, maanaam ba koor gi jeex bañ na suba la korite ci la faatu, gannaaw julli gaye bisu samedi ci fan bu njëkk ci weeru xori atam 256 ci la gaañu, tombeek 31 fan ci weeru août. Ñi denc ko ci bisu feet gi, bisu korite gi ci dañ ko denc gannaaw tusubaar. Dundam ëpp na 60 at ak lu teg rek la dund, moom al imam al Buxaari. Kon daal ci gàttal lii rek lañ waxaale ci kan mooy al imam al Buxaari, ànd ak ne mbiram gën naa yaatu lii, ndax borom xam-xam yi taarif nañ ci ay téere, wax nañ ci lu ne. Ñu ngi xaar beneen laaj incha allah.
Suñu ñaareelu laaj nag day jëm njëkk ñuy dugg ci li ñu tax a jóg dëgg muy Sahihul Buxaari, mooy fànn bi di mustalahul xadis, mooy li ñuy tuddee ilmul jarxi wa taadil. Fànn boobu noonu kañ lañ ko sos, ci ban jamono, ci ban jamono lañ sos fànn boobu di ilmul jarxi wa taadil, ak qawaid yooyu noonu kan mooy ki sos fànn boobu ak kan moo tëral qawaid yooyu noonu? Comme ni ñu xamee ne xam-xam yu bari benn nit mën na koo sos, lu mel ni ilmul arud, lu mel ni ilmul naxu, nga xam ne nii danañ xam ne nit ki mooy ki ko njëkk a sos. Ndax fànn bii di mustalahul xadis, al imaamul Buxaari mooy ki nga xam ne nii moo yeewu rek sos fànn boobu noonu moom kese, wala am na ñu ko jiitu ñu sos fànn boobu tëral qawaid yi ne lii ci la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul, wala mbooloo yi boroom xam-xam ñoo dajee dëppoo ci loolu, ak lan moo tax ñu sos qawaid yooyu noonu, kan moo ko sos ak lan moo tax ñu sos ko, ak ci ban jamono lañ sos qawaid yooyu noonu nga xam ne nii ci la ñuy xamee xadis bu wér ak bu wérul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ñëwaat beneen yoon ci laaj yi. Ñaareel bi mooy kan moo njëkk a teg Xam-xam bi di xam-xamu jarx wa taadil, muy aju ci wàllu góor ñi nga xam ne ni war nañoo jël seen xadis ak ñi ñu war a bàyyi seen xadis ñu jam. Damay wax ne ki ko njëkk a teg mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ko saxaaba yi royee, gannaaw gi borom xam-xam yi di ko roy ba suñ jamono ji. Ndax xam-xam bi di mustalahul xadis doxut ci lu may du lépp loo dégg ñu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax rek nga jàpp ne yonentoo ko wax. Loolu la lay bëgg xam-xam bi di la jàngal, du luñ ne yonentoo ko wax rek yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it ak xamal la nit ñi nga xam ne yelloo wuñ jël seeni wax, ndax bañ nga askanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu waxut wala loo xam ne askanowut ci moom. Moo tax damay wax ne ki njëkk a teg xam-xam boobu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na wax na ne kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia. Doy na nit rek nar lu mu dégg na yonentoo wax, lu mu dégg rek waxtaanee ko. Nee na loolu doy na nar, doy na rek nar, loo dégg rek ne dëgg la dem nettali ko. Kon loolu lu mu lay jàngal mooy soo déggee dara da nga war a xool ki nga ko déggee ak ndax lu jaadu la wala du lu jaadu balaa nga koy nettali. Mais du loo dégg rek nga ne wér na. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy njëkk a jàngal ne du lépp lu ngeen dégg rek loolu lu wér la. Naka noonu wax na ne sa yakunu fi axiri ummati unaasun yuhaddithuunakum ma lam tasma'u antum wala abaa'ukum fa iyaakum wa iyaahum laa yudilluunakum wala yaftinuukum, boog laa yudilluunakum wala yaftinuunakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ci mujj ak jamono dana am ay nit ñu ñëw di leen waxtaanal loo xam ne yéen déggu leen ko, seeni baay déggu ko. Daan yonentu wax na nangam sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi waxut, saxaaba yi déggewuñ ko ci moom, kenn déggewuñ ko ci yonent bi. Yonent ne moytu leen ñooñu. Kon yonent bi moo ñu njëkkal moytuloo ñi nga xam ne dañuy waxal yonent bi lu mu waxut wala ñu koy askane loo xam ne askanowut ci moom. Kon jàngal nañu ci xadis bu njëkk bi ne du lépp luñ dégg rek ne wér na. Loolu dana wane ne war nañoo am yoon woo xam ni war nañ cee jaar ba xàmme yi wér ak yi wérut, parce que du lu nit wax rek wér na. Mu wan ñu ci xadis bu ñaareel bi ne ay nit danañ wax loo xam ne ni amut, danañ ma askane loo xam ne ni man set naa ci, waaye moytu leen nit ñooñu. Kon su boobaa war nañoo xam ne yoon wi ñu war a jaar pour xam li yonentu wax ak lu yonentu waxut mooy tànn nit ñi nga xam ne ni xelloo nañ ñi jëlee ci ñoom waxu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax seen xam-xam matee na ko, seen mokkal matee na ko, seen maanute matee na ko, dégg nga, te gisuñ lenn loo xam ni war naa tax ñu dàq seen wax jooju buñ ne yonentoo wax. Hadis bi jàngal nañu ne foofu lañu war a jaar ba na xam waxu yonentu, waaye jàngal nañu ne war nañoo jam ñi nga xam ne dañuy sosal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di wax loo xam ne ni boo ko toppee ba ci biir nekkul lu askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi war wax na, jàngal nañu ne war nañ leen moytu, ndax fa iyaakum wa iyaahum, moytu leen, moytu leen ñooñu. Loolu moo andi an mu jarh wa ta'dil, ñuy jam ñenn ñi pour nit ñi xam leen, nit ñi moytu leen, nit ñi daw leen, nit ñi bàyyi leen xel. Maanaam képp koo xam nii rek jëlee ci moom wax ji wóorut, kooku lañ ko war a dàq. Te dañoo war a leeral ñooñu ñooy ñan, bañ mën leen a xàmme, bañ a mën a jël seen wax. Kon lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane, kon ci moom la jógee, ci moom la jógee. Jàngal nañu it ci yeneen ci dundam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne war nañoo xamal nit ñi ñi nga xam ne ni sori leen moo gën jege leen, maanaam jël seen sori leen ci wàllu xam-xam moo gën jël seen xam-xam. Yonent bi jàngal nañu ne loolu war nañ koo def, dégg nga, ngir ñu mën leen moytu. Ndax ci jamonoom danaan léeg-léegi mu wax aw xeet léegi xawaarij Ŋaññi leen, wax ci ñoom loo xam ne dana tax nit ñi mën leen a moytu buñ leen gisee. Kon yonent mooy njëkk a jàngal, leeralal nit ñi ña nga xam ne yàqa leen tax a jug, ndax nit ñi mën leen a daw. Ndax na wax ne xawaarij yi bu ñuy jàng alquran du romb seen put yi. Loolu xam nga ne du lu leen di neex, ndax du tàgg ci ñoom, jam la bu mu leen jam ak yeneen i melo yi mu wax ci ñoom, ba ci seeni melokaan dañuy cëkkal seen tuba yi, sëqal seen ci sikkiñ yi, di wax waxi ki gën ci mbindeef yi te gëmuñ ci dara. Bu ñuy jàng alquran du romb seen put yi, bu ñuy julli ngeen xeb seen julli, bu ñuy xoor ngeen xeb seen xoor. Xamal ñi meloom ba nga xam ne ni saa yoo gisee ñu mel noonu rek daf lay xoor ni ñii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax pour nga mën leen a daw. Kon yonentu jàngal nañu ne ñi nga xam ne ay nit lañ ñoo xam ne ni dañuy yàq, war nañ leen a leeralal nit ñi ba nit ñi mën leen a daw. Borom xam-xam xadis yi loolu la ñuy def. Kon ñoom loolu kenn ci ñoom def sosut ko, waaye dañ ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis mos naa toog ak ndey Aïchatu radiallahu anha, benn waaye di dugg, yonent ne bisa ibnil ashira, doomi gir giree bon, maanaam ŋàññi waa ji. Ba waa ji duggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak moom wax ji nooy. Ba waa ji demee ba génn, ndey Aïchatu wax ak moom li nga wax ci moom ak ba mu duggee ni nga ko nooyalee. Mu ne ko ay Aïcha, ki gën a xees garaat ci nit ñi mooy koo xam ne man tarakahu nnaasu ittiqaa fuxshihi, mooy koo xam ne nit ñi bàyyi nañ ko ngir moytu lu ñaawam. Dara gënul ñaaw nag réeral nit ñi ci xam-xam. Loolu mooy rey gi gën a bon, ndax mooy rey ruuxu. Kon yonent bi jàngal nañu ne nit war nañ koo leeral lal nit ñi bu fekkee lu ñaaw a nekk ci moom, ndax nit ñi moytu ko ba mën a ba bañ a jël lu ñaawam loolu. Kon yonentu tey ci misaal mën nga wax ne dafa ne diw moom matruk la, ku ñu bàyyi la, ndax tuddee ne ko man tarakahu naas, ku nit ñi bàyyi. Kon ko kooku yonent bi jam na ko, jam na ko, wax ci moom loo xam ne dana tax nit ñi moytu ko, ndax du nit ku baax, boo jaxasoog moom mu yàqal la. Loolu daf lay wan ne la jam aw nit ngir moytuloo ko nit ñi, wala leeralal nit ñi ne du lépp lu nit wax rek dëgg la, dafa am yoon wu ñuy jaar pour xam li nga xam ne moom moo nekk dëgg ak lu dul dëgg. Loolu moom ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jëlee, jëlee wuñ ko ci ma Sàmba, jëlee wuñ ko ci ma Demba, ci njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lañ jëlee loolu. Ndax wax naa la xadis bi nga xam ne ni moom laa la njëkk a jàngal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ci xadis boobu ne doy na rek nit nar mooy lu mu dégg nettali ko. Bu ko defee mu jàngal ñi ci xadis bi nga xam ne moo ci topp nan lañu war a def bay jël xadis, mu ne nañ moytu ñi nga xam ne ni la ñuy wax du dëgg. Kon moom xamal nañu ne nañuy def mooy ñu tànn ñi nga xam ne ni la ñuy wax lépp dëgg la, ay sukkandikuwaay yu wér lañ ci am, te xelloo nañ ko, mën nañoo mokkal, ñu jël seeni xadis. Ñi nga xam ne la ñuy wax teguñ ko fenn, ñu moytu leen. Loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko. Xataa boo demee ci téere yu wér yi da nga fekk saxaaba yi roy loolu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taabiin yi roy loolu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ci jamono ji nga xam ne ni mooy suñu jamono ji ba léegi borom xam-xam yaa ngi roy loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muslim indi na ay xadis yu wér ci téeréem. Bokk na ci xadis yooyu xadis boo xam ne ñu ngi ko muy histoire bi xewoon ci Bushayr bun Kaab. Daraan nettali xadis, bu nettali xadis rek Ibn Abbas ne ko waxaatal xadis nangam, mu waxaat ko. Mu ne ko waxaatal xadis nangam, mu waxaat ko. Dem ba Bushayr jaaxle ne ko ma adri arafta xadisi kullahu wa ankarta hada am ankarta xadisi kullahu wa arafta hada. Man de damaa xamut sama xadis yi mu wax yépp da ngaa xam ne lu wér la, waaye bii nga may wax ne ma baamuwaat ko moom nga xamut, wala boog sama xadis yi may wax yépp benn ci wérut, bii nga may wax baamuwaatal rek moom moo baax. Affaire bi jaaxal ko ndax lu mu wax rek su ko defee Ibn Abbas dana ko waxaatal xadis boobu. Ibn Abbas ne ko ñun dañ daan jël xadis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jamono ji nga xamee ne kenn fenalut ko, kenn naralut ko, kenn waxulul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu waxutoon, jamono boobu dañ daan jël xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu ne waaye ba nit ñi demee ba war seeni gëlëm yu mokk yeeg yu mokkut yi, di jëlee xadis fu ne, di jëlee wax fu ne, di tasaare wax fu ne, yu wér ak yu wérul ñu jël. Mu ne boobu lañ bàyyi jël xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ku ne. Maanaam gannaaw ba nga xamee ne sos am na, nar am, ku nekk di jëlee fu ne di wax, boobu lañ bàyyi jël xadis lu mooy ci koo xam ne ni xam nañ moom mooy kan. Kon Ibnu Abbas moom ci boppam roy na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci loolu. Xam nga lii kon saxaaba yi dañ doon xam ci kan lañ war a jëlee xadis. Saxaaba yi dañ doon xam kan lañ waroon jëlee xadis. Naka noonu it al Mughira di Mughira bun Miqsam ad-Dabbiyu nettali na ne lam yakun yasduqu an Ali radiallahu anhu fi lxadisi anhu illa min ashaabi Abdullah bun Mas'ud. Ñi daan nettali xadis jëlee ci Ali radiallahu anhu, gisuma ci woon ñi ci doon wax dëgg lu mooy gaa yi Abdullah bun Mas'ud. Kon kooku daf doon def taxarri di xam ñan góor ci lay jëlee xadis, mooy gaa yi Abdullah bun Mas'ud. Ñu dul gaa yi Abdullah bun Mas'ud nag mu wan leen gannaaw. Naka noonu it Ibnu Abi Mulayka nee na bind naa ci Ibnu Abbas di ko laaj pour mu bindal ma ab téere boo xam ni daf koy gàttal tënk, bañ a guddal bu ëpp. Mu ne ko yow de xale bu baax nga boo xam ne nii bu sell nga, danaa la tànnal ay mbir yu am solo, waaye danaa la gàttalal. Ba pare mu xool atte yi nga xam ne Ali mu ngi ko doon atte, ñu bind ko. Yenn yi mu gis bind, yenn yi bu ko rombee def naan wallahi ma qada bi hada aliyun illa an yakuna dalla. Lii de bu dee Ali moo ko atte woon dafa réer. Maanaam li mu bëgg wax mooy yii moom al imam Ali radiyallahu anhu attewut ko. Kon kooku daan na xool yi muy jël ci waxu imam Ali ak yim du jël. Ci loolu liñ koy defee rek mooy xam ña nettali wax yi ak façon wax bi, ndax waxu imam Ali la war a doon wala du waxu imam Ali. Kon loolu moom la borom xam-xam yi doon ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doon ne ko ci saxaaba yi, taabiin yi topp ci ba ci jamono ji. Loolu daf lay jàngal ne la xadis jëlewuñ ko lu may rek, maanaam niñ tëralee xam-xamu mustalah xadis ak di jam ñenn ñi ak di setal ñenn ñi, di wax ne ñoom ñooy wax ci dëgg yi, ñoom ñooy ñu mën a mokkal. Loolu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee. Ibnu Sirin ci taabiin yi la bokkoon, daan na wax ne inna hada al ilma diinun fanzuru amman taaxuduuna diinakum. Xam-xam bii di xam-xamab lislaam diine la, kon na ngeen xool ci kan ngeen war a jëlee seen diine. Dégg nga, kooku Ibnu Sirin daan na ko wax. Dégg nga, Ibnu Sirin it daan na wax ne saxaaba yi daawuñ laaj sanad. Kon sanad yàgg na fi. Maanaam boo waxee xadis daawuñ laaj ci kan nga ko jëlee pour ñu xam war nañ koo nangu wala waruñ koo nangu, daawuñ laaj loolu. Waaye mu ne ba fitna xewee, nit ñi di sos, di créer loo xam ne ni bokkut ci, lu ne ñu di ko indi. Ba fitna yooyu xewee ci lañ commencé naan sammu lanaa rijaalukum, tuddal leen seen yi góor yi, ñan ngeen di jëlee xadis, tudd leen ko. Ñu xool ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci sunna, nekk ci njub, seeni xadis jar ñu jël ko, ñu jël seen xadis. Xool nitu bidaa yi nga xam ne dañuy yàq, duñ jël seen xadis. Kon boo xoolee loolu da ngay gis ne kon ci jamono saxaaba yi lañ doon xool sanad ak topp góor ñi ak xamit góor ñi nga xam ne dañuy wax dëgg ak ñi nga xam ne la ñuy waxit lu xóor luñ mokkal la, ñu jël ko, dul loolu duñ ko jël. Comme ni ko Ibnu Sirin waxee ni ne saxaaba yi dañ laan laaj sanad ba fitna xewee. Naka noonu it Ibnu Abi Zinaat nettal na, mooy Abdullah ibn Zakwaan, mu ne jot naa ci Medina 100 yoo xam ne ñoom ñëpp ñu xóor lañ, waaye kenn du jël ci ñoom xadis ndax bokkuñ ci ñooñ xadis. Yaa ngi dégg wax ci 100 nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñu xóor lañ, waaye kenn du jël ci ñoom xadis ndax bokkuñ ci ñooñ xadis. Loolu mu lay jàngal mooy ne du boo baaxee rek maandu rek soo ñu nettalee xadis ñu jël ko, mais il faut nga mën a mokkal, nga nekk daabit, parce que 100 yoo xam ne ñoom ñëpp ñu xóoru lañ seen diine.
Waaye daawuñ jël ci ñoom xadis parce que bokkuñ ci ñooñ xadis, bokkuñ ci ñooñ xadis. Loolu daf lay war ne du ku ne ku baax rek lañ laan xool jël xadisam, waaye déedéet, waaye koo xam ne mën naa mokkal, koo xam ne xàmmee na, koo xam ne ni xereñ daabit la, ku maandu la teg si, waaye nag ku mën a mokkal la, ku xereñ la ci wàllu xam-xam boobu di xam-xamu xadis, kooku lañ laan jël xadisam. Loolu daf lay jàngal ne taabiin yi ñoom it roy nañ saxaaba yi ci loolu. Gannaaw loolu nag taabiin yi continuer di roy saxaaba yi ci wàllu xadis, xam ci ñan nga war a jëlee xadis ak ñan nga war a moytu ak ñan nga war a moytuloo nit ñi. Ñu bëri ci taabiin yi roy nañ saxaaba yi ci loolu, bokk nañ Saïd ibn Musayyab ak Qasim bun Muhammad bun Abi Bakr ak Salim bun Abdullah bun Umar ak Abu Salama bun Abdurahman ak ñeneen ñu dul ñoom. Gannaaw ga mbooloo topp leen, roy leen ñoom it ci topp yoonu xadis yi ak segg góor yi. Bokk na ci Zuhri, moo ci gën a fës, bu gën see kawe yitte. Bokk na ci Yaxya bun Saïd al Ansari ak Hisham bun Urwa ak Saad bun Ibrahima. Gannaaw gi ñeneen topp leen ci wëttu wàllu xadis ak jam ñu lott ñi. Bokk na ci ñooñu Sufyan bun Saïd al Thawri ak Malik ibn Anas ak Shu'ba bun Hajjaj ak Abdurahman bun Amr al Awzaa'i. Ñooñu mujj nañ roy ñi nga xam ne ni moo di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak ña leen jiitu ci taabiin yi, ci xam ci ñan lañ war a jëlee xadis ak ñan ñooy ñi nga xam ni waruñoo jëlee ci ñoom xadis. Dégg nga, gannaaw loolu it beneen mbooloo ñëw nañ topp ñooñu ci xam, ci jéem a segg nitu xadis ak góor ñi nga xam ne ni ñoom lañ ko war a jëlee ak ñan ñoo ñi nga xam ne ni, dégg nga, dañ leen war a jam ak ñu war a nangu. Ñeneen topp nañ leen ci, waxoon naa Malik ibn Anas, waxoon naa ci Shu'ba bun Hajjaj, Abdurahman bun Amr al-Awsaa'i ak Hamad bun Salama, ñu ñëpp ci tabaqa boobu lañ, ak Lays bun Saad ak Hamad bun Zayd ak Sufyan bun Uyayna. Ñoom mbooloo lañ yoo xam ne ni def nañ ci seen yitte ak seen góorgóorlu. Gannaaw ko ñeneen topp leen ci, bokk na ci Abdullah bun Mubarak ak Yaxya bun Saïd al-Qattan ak Waki bun Jarrah, Abdurahman bun Mahdi ak Muhammad bun Idris al-Shafi mi xam. Waaye nag ñi ci gënoon yittewoo xadis, gën cee bàyyi ñu lot ñi ak ñu wëcc, ba mbir mi sax dafa mujj mel ni métier bu leen ñeexal, nga xam ni dafa mel ni ñu dul ñoom rek hitteewuñu woon loolu, mooy wàllu xadis ak seggi xadis yi ak topp riwaaye yi ak jam ñi nga xam ne ñoom ñoo jamu. Ñi si gënoon a fës ci jamono boobu mooy Yaxya bun Saïd al-Qattan, Abdurahman bun Mahdi. Amaa ci tabaxa ñoom Malik bi, mooy tabax bi moom ñu tuddoo, mooy Sufyan bun Saïd as-Sawri ak Malik bun Anas. Foofu moom ña fa gënoon a siiw, gënoon a yittewoo xadis, mooy Malik ak Sawri ak Shu'ba, ñoo ci gënoon siiw. Tabax bi mu mujj tudd nag, Yaxya bun Saïd al-Qattan ak Abdurahman bun Mahdi. Wala nga yaakaar nag ñoom ñoo fent xadis bi, parce que fekk dañ cee roy rek ñi nga xam ne ñi ñoo leen ci jiitu, waaye fent wuñ fànn boobu. Gannaaw ko ñeneen topp leen ci xeñtu jeexit yi ak gëstu dëkk yeeg gox yi, xam ñi ñuy bàyyi ak ñi ñuy bàyyi seeni xadis ak ñi ñuy jam, leeral seeni xaal ak li ci aju yëpp. Gan ñeneen topp na ci mooy Muhammad, Ahmad ibn Hanbal ak Yaxya bun Ma'in ak Ali bun Abdullah al Madini ak Abu Bakar bun Abi Shayba ak Ishaq bun Ibrahim al Anzali ak Ubaydullahi bun Amr al Qawariri ak Zuhair bun Harb ak Xaysama. Am mbooloo daal moo xam ne ni ñoom it topp nañ ci yoon woowu, waaye ñi sa gënoon a fës nag ci tabaqa bi, ci étape bi, mooy Ahmad bun Hanbal ak Yaxya bun Ma'in ak Ali bun Madini, rahmatullahi alayhim ajmaina. Yal na Yàlla yërëm leen ñoom ñëpp. Gannaaw ko mbooloo topp ci di gëstu wàllu xadis comme ñoom, bokk na ci Muhammad bun Yaxya az-Zuhli an-Naysaburi ak Abdullahi bun Abdurahman ad-Darimi ak Abu Zura, Ubaydullahi bun Abdul Karim bun Yazid ar-Razi ak Muhammad bun Ismail al-Bukhari. Moom ci tabax bi la door ñëw sax, boo xoolee kon ñu ko jiitu ci fànn bi bëri nañ, ak Muslim bun Hajjaj an-Naysaburi ak Abu Daawud Suleyman bun Ash'ath, ak mbooloo daal moo xam ne ñoom it góorgóorlu nañ ci wàllu xadis, seggi ko, leeral la ñu war a jëm ak ñu war a jëm, Gannaaw ga yeneen i borom xam-xam topp ci seen gannaaw ba suñ jamono tey, ba ci mel ni Xaafis Ibnu Hajar al Asqalaani, ñu kooku ci ñu xam ne ñu gën a ñu am solo lañ ci wàllu xam-xam bi di ilmul jarxi wa taadil, ci la bokk. Kon da ngay gis ne ilmul xadis mën ngaa wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo sos lépp. Bu dee leeral ne xadis dafa war a xam kuñ ko jëlee, du loo dégg rek koo dégg ci moom rek jël, kooku yonentoo ko njëkk leeral. Bu dee moytuloo nit ñi ñi nga xam ne ni seeni xadis wérut, yonentoo ko njëkk def. Dégg nga, te boo moytuloo nit ñi ñi wérul rek mooy yaa ngi encouragé nit ñi ci ñi nga xam ne seen xadis moo wér. Ku loolu moom mooy jarx wa taadil. Gannaaw ko saxaaba yi topp ci comme ni ñu ko waxee, gannaaw ko taabiin yi topp ci, gannaaw ko tabaqa par tabaqa ba ci jamono ji saa su nekk rek am na mbooloo muy jug di wattu sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu moom mooy maaquul, mooy lu xelu. Moo tax imaam Muslim di wax ne saa su nekk jamono bu nekk am na mbooloo moo xam ne ñooy wëttu sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam te duñ jeex ci jamono bu mukk. Dina léeg-léeg nag ñu xaw a wàññeeku, xaw a tuuti, xaw a fés, léeg-léeg ñu xaw a bëri, léeg-léeg ñu wàññeeku, waaye neen du ñàkk ci jamono bu mukk. Ndax lan? Ndax Yàlla daf ñu wax ne wa ma ataakum rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yonent bi lu mu leen andil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Te loolu pour jamono yépp la. Kon nag il faut Yàlla wutal ñu yoon woo xam ne nii ci la ñuy wëttoo sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu, te loolu du ñàkk ci benn jamono ba mën a yegg ci waa jamono jooju. Moo tax saa su nekk rek Yàlla di indi ay borom xam-xam yi wëttu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci façon bi yonent bi junj woon ne joxoñoon ne moom lañ ko war a wëttee, te mooy moytuloo nit ñi ñi nga xam ne dañuy askane yonent bi loo xam ne saxut jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tey encouragé nit ñi ci ñi nga xam ne ni lañ wax ci yonent bi rek noonu la, ndax seen ak dëggu ak seen ak xam-xam mate na ko. Kon su boobaa laaj boobu loolu mooy tontu bi nga xam ne moom laa ci joxe, mooy ne xam-xam bi ci yonent bi la jaar ba yegg ci mbooloo mi, waaye duñ amul kenn rek koo xam ne moom lañ koy jagleel ne moom moo génne xam-xam bi ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Suñu ñetteelu laaj nag mooy ban téere mooy téere xadis bi njëkk a bind ci taarixul islam nga xam ne ci lañ dajale xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam? Ban téere la ak kan moo ko bind ak ci ban jamono la? Ndax boobu fekk na tamit xawaayid yi nga xam ne ni moom lañ tëral muy almul jarxi wa taadil, ndax fekk na boobu xawaayid yooyu noonu taxaw bañ mën a xam xadis bu wér ak bu wérul. Ak njëkk xawaayid yooyu noonu di taxaw, nan lañ daan sukkandikoo ci xam xadis bu wér ak bu wérul? Njëkk xawaayid yi ñi koy teg, kañ nan lañ daan xamee xadis bu jógee ci yonent ak boo xam ne ni dañ koo sosal yonent sallallahu alayhi wasallam?
Waaw, laaj bi nga xam ni mooy laaj bi ci topp mooy lan mooy ilmul mustalax, xam-xamu mustalax xadis moom mooy lan? Gannaaw bu ñu xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li ko sos, ci moom la jógee, topp ci étape yi ba yegg si ci suñ jamono ji. Lan moo di mustalax? Mustalax xam-xam la boo xam ne mën nañoo wax ne dafay gëstu di la xamal ñi nga xam ne ni ñooy nettali xadis bi ñooy ñan, ak jëmmi xadis bañ lay nettali lu ñuy nangu la wala lu ñuy dàq. Loolu lu am solo la. Dafay nettali ñiy nettali xadis bi ñooy ñan ak jëmmi xadis bi ñuy nettali lu ñu war a nangu la wala lu ñu war a dàq. Loolu lay xam-xamul mustalax di jàngale. Dégg nga, am na nag njëriñ lu bari li ci nekk, bokk na ci tegtal yi nga xam ne dafa aju ci wàllu xadis, dana la ko seggal ba doo jël tegtal yu lott yi, doo jël tegtal yi nga xam ne yuñ fent la sosal ko yonent bi te waxu ko, doo jël tegtal yi nga xam ne amul tegtal bu amul lu xóor ne ci yonent bi la jógee, sax na jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax képp kuy layee ci sunna soxla na ñaari mbir. Lii muy wax ndax sax na jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala saxul jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaareel ba mooy lii nga xam ne ni moom la andi, bu saxee ne jógee na ci yonent bi, yonentoo ko wax, ndax atte bi mu ci bëgg a tabax loolu lay tekki wala tekkiwul loolu. Kon kuy wax ci sunna soxla ñaari, ndax lii lu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala déet. Ñaareel ba ndax atte bi mën nañ ci déggee lii wala mën nañ ko ci déggee, maanaam lii jógee ci yonent bi.
Ndax mën nañ ci dégg att bi waa ji saxal wala mënuñ ko ci déggee. Kon su boobaa yooyu ñaar yooyu da nga ko soxla yow mi wax ci wàllu xam-xam bii di xam-xamu xadis. Dégg nga, su boobaa kon il faut ñu xam ban yoon la ñuy jaar ba mën a xam ndax lii sax na jógee ci yonent bi wala déet, ndax yonent moo ñu ne du nit wax rek dëgg la, loolu moo ñu ko nettali. Xamal nañu it ne moytu leen ñi nga xam ne dañ leen di nettali loo xam ne saxut. Kon su booba dañuy xool ñi nga xam ne ni gis nañ ne ñii lu ñu wax rek ñaareel lu sax lay doon ci seen xam-xam ak seen maanute ak seen ragal Yàlla ak seen mën a mokkal, ñu jël seen xadis. Ñi nga xam ne nii lu ñu wax rek ñaareel loolu taxut fenn, seen wax jooju boo ko xoolee du taxaw ndax dañoo bëri lu ñuy fàtte wala maanduwuñ wala yu demee noonu, ñu bàyyi seen xadis. Noonu rek lañ mën a def ba xam xadis yi yu wér ak yu wérul. Ilmu mustalah nag moo lay xamal ñooñu nettalal xadis bi ñooy ñan ba nga mën koo jàpp wala nga dàq ko, ak jëmmi xadis bi ndax luñ mën a nangu la wala lu ñuy dàq la. Ndax léeg-léeg kat xadis kenn ko nettali nekk koo xam ne amul benn problème, waaye xadis bi si moom wérul ndax dafay xuutee koo xam ni moo ko gën a lëng, maanaam na mu ko nettalee keneen nettali na ko safaan ba te keneen, maanaam keneen nettali na safaan ba te keneen kooku moo ko gën a mën a mokkal, moo ko gën a màndu ak yu demee noonu. Su boobaa moom xadisam gaa moom ci boppam maandu na, bu wutee ak kenn danañ jël xadisam, waaye bu wutee ku ko gën a wóor la dañ koy dàq. Ñaar bu ñëwee nettali la te kenn ki moo gën a dëggule wax, su boobaa kooku ngay jël waxam di rek, keneen ki bu la waxoon rek nga nangu ko su wute wut ak kële, waaye su wutee kee dañ koy dàq. Moo tax ilmu mustalah daf lay xamal ki nettali xadis bi moom mooy kan, waaye xamal lay jëmmee xadis bi lu ñu war a nangu la wala lu ñu war a nangu, ndax nekkul ne saa yu raawi bi ki nettali xadis bi nekkee ku xóor rek xadis bi dañ koy nangu. Ilmu xadis dafa am ñaari xaaj: ilmu xadis riwaayatan ak ilmu xadis diraayatan. Ilmu xadis riwaayatan nag li ko tax a jóg mooy jëmmi li aju ci wax, lu aju ci yonent bi, lii jëmmi waxu yonent bi la wala jëfam wala xaalam, mais moom gëstuwul ci ki la nettali wax ci. Maanaam bu xadis jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy xool ndax lii wax la wala jëf la wala xaal la, ndax lii lii lay tekk wala tekkiwul lii. Aksarul fuqaha ñu gën a bëri ci ñooy fiq yooyu lañ gën a yittewoo, ndax lii wax yonent la wala jëfam la wala xaal la, ndax mën nañ cee déggee lii wala mënuñ ko cee déggee. Loolu mooy ilmul xadis riwaayatan. Dégg nga, dafay gëstu ci jëmm yonent bi ak la cay jógee ci ay wax ak ay jëf ak ay xaal, dégg nga, ak liñ def ci kanamam mu nangu ko, yooyu lay jàngale, ak melo yu aju ci yonent bi, ni kii dafa njool wala dafa gàtt, couleur bi ni meloo nag, mer naam, kontaan nag, yi aju ci xaal yonent bi daal, loolu lay gëstu. Ba pare nag jéem a xool yan atte moo ci tabaxu. Loolu mooy ilmul xadis riwaayatan. Amma ilmul xadis diraayatan moom nag ci ki la nettali xadis bi lay gëstu ak ci jëmmi xadis bi, ndax lu ñu war a nangu la wala du luñ dàq. Moom yitteelul ko ndax lii wax la wala jëf la wala atte bi lañ ci tabaxee wala tabaxewuñ ci atte bi, déedéet. Ki la nettali xadis bi moom mooy kan ak xadis bi ci boppam sax, bu fekkee waajee ko nettali lu ñu war a mën a jël la wala am na leneen lu ko mën a gàllankoor ba duñ ko jël. Loolu mooy ilmul xadis diraayatan. Kon su boobaa da nga xam ne loolu moom mooy moom, loolu mooy ilmul mustalah. Amma yenn alqaab sant yooyu nga joxe, loolu moom wuutee nañ ci, waaye daal mën ngaa jàpp ne ci wàllu xadis am na ay degré. Bi ci gën a suufe mooy arraawi. Ku ñuy tuddee raawi nag mooy ki toxal xadis bi, ki nettali xadis bi, kooku moom mooy arraawi, ki nettali xadis rek, kooku moom lañ tuddee raawi. Ñaareelu daraja bi mooy cheikhu sëriñ, mooy koo xam ne bind na ab téere boo xam ne dajale na ay xadis, ko defee taalibe yi di ko jàng di ci gëstu, nga xam ne ñuy sàkku xadis yi tuwoo nañ téere boobu, kooku cheikhu la. Ñu teewlu étape bi mooy al muhaddis. Muhaddis mooy moom tudd nga ko, mooy koo xam ne xam na xam-xamu xadis ak xaali góor ñi nettali xadis, xam téere xadis yi, xam masaanid yi. Loolu tamit yombut. Xam na xam-xamu xadis li ci aju, nan la ñuy def ba nangu xadis beeg déet, xam góor ñi nga xam ne ñooy nettali xadis bi, xam seeni xaal, xam téere xadis yi, xam masaanid yi, kooku mooy muhaddis. Yokk nañ ci alxaafis. Alxaafis mooy ku mokkal. War na sax ñu wax avant alxaafis, am na ñu wax alxujja.
Mooy ku mokkal 300,000 xadis. Ne diw xujja la, maanaam mokkal na 300,000 xadis. Dégg nga? Amma alxaafis nag moo gën a kawe, mooy ku mokkal 700,000 xadis, mooy alxaafis. Dégg nga? Yokk nañ ci alxaakim. Alxaakim mooy ki nga xam ne ni moom xam na xadis, xam ngoo xam ne bu ne la xadis bi yegsiwul ci man wala xawma ko rek, da ngay xam ne ñaari xadis bu amul cosaan, ndax néew na lu ko rëcc ci xadis. Kooku mooy alxaakim. Daraja bi ci gën a kawe nag mooy amirul muminina ci xadis. Kooku moom santal nañ ko imam Buxaari, saaxibu saxiix bi ñuy waxtaane, moom mooy amirul muminina fil xadis, moom mooy daraja bi ci gën a kawe. Yooyu ay alqaab la, ay sant yoo xam ni danañ ko dàkkantele ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci xam-xam bi di xam-xamu xadis. Loolu mooy li aju ci laaj boobu.
Ñeenteelu laaj bi nag day dugg ci suñu waxtaan bi muy Sahihul Buxaari. Imaamul Buxaari ci yan sukkandikuwaay, yan maqaayis wala maayir la sukkandiku ba taalif téeréem bi ba tey ñiy wax ne moom mooy téere bi gën a wér ci téere sunna yi? Yan sukkandikuwaay la amoon yoo xam ne ni yeneen boroom xam-xam yi ñoom amuñu ko, wala daf leen ëppoon may ci fànn boobu rek, wala dafa am yeneen yum doon jëfandikoo yoo xamante ne nii dina ko permettre moom mu xam ahadis yi nga xam ne ni wérut, wala daal daf leen sutoon ci fànn boobu rek? Beneen bi mooy ndax imaamul Buxaari moom moo wax ne téeréem bi mooy bi gën a wér ci téere sunna yi, wala boroom xam-xam yam jamonanteel wala yu ñëw ginnaawam ñoo seede ne téeréem bi mooy bi gën a wér? Loolu tamit bëggoon nañ nga leeral ñu ko. Ndax tamit wax ne téere boobu moo gën a wér day tegtale ne téere ba la fa nekk yépp a wér, wala téere bii di téere imaamul Buxaari am na ahadis yoo xam ne ni ahadis daifa la, wala am na ahadis yoo xam ne ni ay mawduaat la?
Waaw, laaj bi ci topp mooy kan moo njëkk taarif ci wàllu xadis ak borom xam-xam yi jiitu njëkk qaayida yi di taxu, kan nan lañ doon xamee xadis bu wér? Li may njëkk leeral rek mooy borom xam-xam yi moom mosuñoo ñàkk xam xadis bu wér, ndax wax naa la ne loolu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba léegi la. Dañ doon xool rek góor ñi nettali xadis bi ñooy ñan, ñoom ñoom ñoo bokk benn méthode buñ ko doon jëfandikoo. De parfois mu xaw a wute tuuti, waaye wute bi daanaka taxu ko am solo. Ñoom ñëpp rek dañ doon xool ki nettali xadis bi moom mooy kan, su ko defee ñu jël, bu dee jaaru nañu jël seen xadis, bu dee jaaru ñu dàq ko. Te it mboolem yi nga gis muy qaayida yoo xam ne gannaaw ga la yaatu ba fés, jàppal na xeet wi njëkkoon dafa nekkoon tabia markuza fi azhanihim. Borom xam-xam yooyu loolu dafa nekkoon loo xam ne Yàlla moo ko defal muy don ci seen biir, ba ñoom soxlu ñoon sax pour di ko di ci def ay téere ki taalif ak yu demee noonu. Bu dem jamono demee nag ba nit ñi lottu, xam-xam néew, ci la koy borom xam-xam yi di taalif, ngeen ñu naan diw moo njëkk taalif ci fànn nangam, fekk déedéet, loolu yàgg na fi. Comme ni ñuy waxee imam Shafi moo njëkk taalif ci wàllu usulul fiqh, waaye imam Shafi dafa am ay sëriñ yu ko jàngal, sëriñam yooyu xam nga ne réere wuñu woon yooyu. Loolu markuza la fi azhanihim ci seen jamono, mu ngi woon seen biir. Lii noonu la mel, parce que xadis mën nañoo wax ne ki ko njëkk a santaane ñu bind ko mooy yonent bi. Loolu dama koy delloo ci yonent bi, ndax ñëw na Màkka xutba, benn waaye bi ñu wax Abu Shah ne ko bindal ma ko, yonent bi ne uktubu li Abi Shah, bindal leen Abu Shah. Kon loolu mooy cosaanu bind xadis. Kon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ koy delloo, waaye duñ ko delloo ci keneen. Gannaaw gi it saxaaba yi daan nañ bind ci wàllu xam-xamu xadis. Dégg nga, Imaam Ali am na benn téere bu mu yoroon boo xam ni bindoon na ci laaju ci wàllu dee ak ne buñ rey jullit ci xeefeer ak yu demee noonu. Am na saxifa sadiqa, saxifa sadiqa li Abdullah Ibn Umar ibn As, kooku saxifa sadiqa la ko tuddee woon, téere bu dëggu bi, maanaam kayit bu téere bu dëggu bi rek noonu la ko tuddee woon, Abdullah Ibn Umar ibn As. Gannaaw ko doomam yi di ko dondante. Loolu daf lay wan ne xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a bind ak ay saxaaba. Bu fekkee nag ki njëkk a def taalif def ko musannaf, téere buñ taalif, loolu moom imam Suyuti andi na ko ci alfiyam bi ne awalu jaami al xadisi wal athar Ibn Shihabin amiran lahu Umar. Ki njëkk a taalif ci wàllu xam-xamu xadis mooy Muhammad bun Muslim bun Shihab az-Zuhri. Mu ngi bokkoon ci taabiin yi. Moom Zuhri boobu moo njëkk a taalif téere boo xam ne dañ ko def comme téere nii, mais teewul nag saxaaba yi wax naan daan nañ bind xadis, waaye loolu li ñuy bind rek la. Soxlu ñu woon ñu defal leen ay téere, ndax loolu markuzatun fi adhanihim la. Yàlla may na leen don boo xam ni soxlu ñu woon yooyu, lépp lu ñu war a def ci téere yi rek moom mu ngi woon ci ñoom. Mais ki ci njëkk dajale nag xadis yi nag ngir jëriñ ci nit ñi, kooku mooy Ibn Shihab boobu di Muhammad bun Muslim bun Shihab az-Zuhri. Dégg nga, kon kooku moo njëkk a taalif foofu. Ki ko digal mooy Omar ibn Abdul Aziz radiallahu anhu wa ardahu. Omar ibn Abdul Aziz ci jamono moo ko digal mu defar loolu. Kooku ci taabiin yi bokk. Moom Zuhri boobu moo njëkk a taalif téere ci wàllu woowu, wàllu dajale xadis, def ko comme téere. Ndax saxaaba yi dañ ko doon bind ci seeni xob ak fu ñu am rek dajale fa bind. Am na ñenn yu dajale woon benn ay xadis yu bëri, waaye du lu ñu organiser comme téere. Mu tegaat ne wa awalu jaamiin lil abwaabi jamaatun fi l asri zu iqtiraabi kabni Jurayjin wa Xushaymin Maliki wa Mamarin wa waladil Mubaraki. Ne ki njëkk a defar téere xadis nag ay buntu, ki ko njëkk a defaral ay buntu, buntu par buntu, nee na loolu mën ñoo takk ne kenn la, ndax mbooloo la moo xam ne ni ñoo bokk jamono wala jege nañ jamono. Mbooloo moomu ku nekk defar na, mënoo doogu ne kii moom moo ci jiitu. Comme Ibnu Jurayj kenn la woon ci ñi nga xam ni ñooy defaroon nañ ay xadis. Abdul Malik bun Abdul Aziz bun Jurayj moom defar na téere boo xam ne da ko defar ay bunt. Du moom moo ko njëkk a def nag, waaye mbooloo mi la wax ne ñoo ko njëkk a defar. Ak Hushaym bun Bashir defar na téere moom it ci wàllu. Ak Malik ibn Anas mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko, defar na téere, moom téere bi mooy Muwatta. Ak Ma'mar bun Rashid, dégg nga, kooku it defar na téere. Ak Abdullah ibn Mubarak, moom la namu ci wala dul Mubarak, kooku it defar na téere boo xam ne dañ ko defar ay bunt. Kon gannaaw gi ñi ñoo ci tegu. Mu ne wa awwalul jaamii bi ixtifaarin ala saxiixi faqat al Buxaari wa muslimun min baadihi wal awwalu ala sawaabi fi saxiixi afdalu. Ki njëkk a taalif téere boo xam ni nag saxiix rek la ci dugal, lu wér rek, lu dul lu wér bokkut ca, kooku moo di Buxaari. Waaw, léeg-léeg am ñuy wax ne Buxaari am na ay sëriñam yu ko fi jiitu woon, daan nañ defar téere, waaye ki njëkk a defar téere boo xam ne daf ne du ma ci dugal lu may lu wér, lu wér rek laa ci dugal, kooku mooy Buxaari. Wax naa nag tumuraan ko dëgg-dëgg, maçon bu jàng maçon ba man ko, bu ñëwoon ne la kër gu baax rek laay tabax, war nga ko nangu. Rawatina nag mu toog 16 ans yoo xam ni dafa toog moom imam al Buxaari ngir segg téereem boobu di ci dugal xadis bu wér rek. Su boobaa loolu war nañu nangu ne xadis yi fi nekk rek yëpp wér na. Moom moo njëkk a taalif téere boo xam ni ci lu wér rek lay xem, gannaawam Muslim. Waaye nag Buxaari moo gën a wér Muslim, moo tax ne wal awalu ala sawaabi fi saxiixi afdalu. Maanaam léegi wax ji gën a wér mooy téere Buxaari boobu moo gën a wér téere Muslim, waaye ñoom ñaar seen téere yi dañoo chartalante ne xadis bu wér rek lañ fay dugal. Kon ki njëkk taalif téere boo xam ne xadis bu wér rek lañ fay dugal mooy Buxaari, teg si Muslim. Ki njëkk taalif nag musannaf, téere buñ taalif rek ni muy téere boo xam ni musannaf la, kooku moom mooy al imam Ibnu Shihab az-Zuhri ci ndigalu Omar Ibnu Abdul Aziz. Kooku moom moo njëkk a taalif ci musannaf. Ki njëkk a defar nag téere yi def ko par buntu nii rek, par buntu buntu, moom mbooloo la, bokk na ci Abdul Malik bun Abdul Aziz bun Jurayj, Malik bun Anas, Hushaym bun Bashir ci Wasit. Malik bun Anas moom Madina la, Ibnu Jurayj moom Makka la, ak Mamar bun Rashid ci Yemen. Dégg nga, Abdullah bun Mubarak ci Xuraasaan. Ñi defar nañ Ay téere yoo xam ne ni dugal nañ ci waxi saxaaba yi ak fatwa taabiina yi ak ñeneen ñeneen ak yeneen. Gannaaw gi it ay borom xam-xam ñëw nañ seen gannaaw, ni ki Ubaydullah bun Musa al Absi al Kufi defar nañ musnad, ak Asad bun Musa al Amawi ak Nuaym bun Hamad al Xuzaa'i, ñoom it ñëwoon nañ defar ay yeneen téere. Dégg nga, gannaaw ga daal mboolem koo gis rek muy borom xam-xam xadis ñaareel taarif na téere, ni ki musnad bun Abi Bakar ak musnad Omar ak Ahmad bun Hanbal ak Ishaq bun Rahawayh ak Ibnu Abi Shayba, ñoom ñëpp defar nañ ay musannafaat, téere yuñ taalif. Waaye ki njëkk a taalif nag téere boo xam ni dafa tënku ci lu wér rek, ne lu dul lu wér du ci dugg, kooku moom moo di al imam al Buxaari, ka ci tegu mooy al Muslim.
Assuufiya TV.